Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu mat boobu, di leen ndokkeel ci weeru mag yu ñu nekk, ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, di leen ñaanal sunu boroom mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla te nangu seenu jaamu Yàlla yépp, te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ak seeni njuumte. Tey jii nag mooy doon ñaareelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koo jagleel laaj ak i tontu. Jataay bi weesu ñu dalaloon ci Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Bu ñaareel bii di tey nag ñu dalal ci, ñu fas yéene cee dalal Sëriñ Cheikh Bousso moom Sëriñ Hassan, ngir mu indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne rod na bàyyi ko ci mbokk yi. Kon ginnaaw bu ñu ko nuyoo, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu door a tàmbali ci laaj yi nga xam ne ñëw na fi.
Alhamdulillahi allasi akramana bi shahri ramadan almuazzam wa asbaxa alayna fiha bi anwaa'i ni'am, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin al akram wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ba'si rimam, wa ridwanullahi ta'ala ala abdihi wa xadimi rasulihi seyxina alxadim sil mafaxiri wal karam, wa ala man tabi'ahum wa ila yawmi alqiyamati. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissaalihin min alxayraati yallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi teew ci barab bu sell bi, ak mbokk yi ñuy déglu ci jumtukaay yu déglukaay ak gisukaay, ñi ngi sof suñuy nuyoo ci nuyooy Serigne Cheikh Ahmadou Bousso mi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di yeesal suñuy ndokkeel ak suñuy cant suñ Borom subhaanahu wa taala ñu tawfiixal bañ fekkewaat weeru tedd wi, di ko ñaan ci sellam gi ak baaxam gi moo defal ñu tawfeex bañ mën ko àggale ci niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, defal ñu tawfeex bañ mu ko àggale ci bi alhamdulillahi rabbil alamin. Di yëkkati ay siyaare yu sell ak i ñaan di ko jëmale ci kilifa gu mag gi Cheikh Mahamadul Muntaxa hafisahullahu taala wa raa, ñaan suñ Borom sàmmal ñu ko, bàyyi ko ci suñ kanam ba mboolem li mu bëgg a liggéeyal maamam ji sell ji, bëgg koo yëg liggéeyal lislaam, Yàlla defal ko tawfeex màggale ko, rawatina sumb yu am solo yi mu sumb ci barab bu sell bi te taalib bi yépp am ci mbégte ànd ceeg moom. Yàlla na ko àggale ak jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di yëkkati ay nuyoo tam di ko teg ci mboolem ñu yëngu ci barab bu sell bi, ay nuyoo yu sell di ko teg ci loxol Sëriñ Afe bu al imaam, mu jottalu ñu ko mboolem ay ima yi fi nekk ak ñi yëngu ci jumaa ji ñëpp, rawatina daayiratul Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi ci at lu yàgg, jamono Sëriñ Saalixu ba léegi, te at mu jot rek dañ ciy gën a def pastéef, ñuy gën di jëm kanam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di rafet lu baax waxtaan yu am solo yi ñu fiy jàllale te lépp am njariñ. Di leen sant ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, ngir ku la woo ci liggéeyal Serigne Touba rek da la bëgg dimbale. Kon Serigne Cheikh, ñu tàmbalee loolu rek di xam le ne laaj yi ñu fiy tontu tam, niñ ko daan waxee rek, ñu ngi koy sukkandiku ci mbindum Serigne bi ak ci mazhabul maliki yi. Lépp loo xam ne fekk nañ ko foofa rek, foofa la ñuy yem. Xëy na buñ gëstoo nag ba gis yeneen ñu nekkul foofa, ñu door a seet luñ ci teg, waaye mooy sukkandikukaay bi. Kon ñaan suñu Borom ngeen ñaanal ñu mu defal ñu tawfeex ba dañ fiy jéem a tontu lépp mu dëppoog ni ko suñu Borom bëggee. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bousso Hassan ci nuyoo bu am solo bi. Yal na Yàlla defal ak ubbiku ba nga indi fi luñ mën a jariñoo. Laaj bi ñu njëkkee daf ne koo xam ne da doon jiite ay nit, mu dem ba ci biir mu am ngànt dagg julli gi, kam ñoddi nag ngir mu mottali julli gi, ndeke kooku it dafa am lu ko raw ci julli gi. Mu ne kon su boobaa ñi mu jiite ñoom nañuy def, mbooloo mi des ñoom nu ñuy def?
Waaw, Sëriñ Seex de dañoo sopp ci ilimaan ji buy julli te ba dem ba am ngànt ba mën tàggale julli gi, moo xam ngànt lu ma doon nag, mbaa ngànt lu ko teema def ab ponk, wala ngànt loo xam ne daa war a bàyyi julli gi, lu ñu ci mën a doon rek, dañuy sopp mu xëcc kenn ci maamu yi mu àggale julli ga. Kooku muy xëcc na ñu ko tuddee alxalifatu.
Mooy àggale julli gi. Moom it li ñu koy sant rek mooy fa ilimaan ja tolloon foofa lay tàmbalee, moom it àggalee foofu. Nga xam ne loolu fu mu fekk ilimaan ji rek foofa lay dagg ak julleem, xëcc ko koy wuutu mu ñëw ci taxaw. Bu fekkee fa mu nekk soriwut fi ilimaan ji taxawoon, mu ñëw taxaw foofa. Bu ko soree nag mu taxaw fa mu toll rek te jiite nit ñi, te fa mu ilimaan tolloon ci julli ga mu àggale loola. Bu fekkee daa fekkoon muy rukkoo, mu àggale rukkoo ba. Bu nekkee ci sujjóot niki noonu. Bu fekkoon muy jàng Faatiha wala saarit, mu àggale njàng ma. Bu fekkee njàng ma xamoon na fi ilimaan ji toll, foofa lay sof àggale njàng ma. Bu ko xamul nag wala ilimaan ji doon yàllu, mën naa jàng leneen lu mu bëgg a jàng. Waaye daal istixlaaf boobu dañ ko sopp ci ilimaan ji rek. Bu génnee te defu ko tam, maamum yi sañ nañoo puus jiñ kenn mu dem jiite leen, wala kenn coobarewu dem jiite. Bu loolu lépp am itam, kenn ku ne sañ ngaa beru julli sa julli bopp. Bu fekkee di julli àjjuma, bu dee julli àjjuma nag moom faaw day am ko jiite, waaye bu julli àjjuma sax kenn ku ne bu la neexee bu mën nañu ber julli seen bopp, julli kenn ku ne julli sa julli bopp. Waaye daal li ñu sopp te mooy ñu jiital koo xam ne mooy àggale julli ga. Kon sëriñ Seex.
Xam naa dafa bëgg a wax ne moom ki mu ñoddi mu wuutu ko, kooku dafa am rakk bu ko raw ci julli gi. Kon moom bu dee fay, ndax ñoom dañ koy toog di ko xaar wala nu ñuy def?
Waaw, kooku nga xam ne dañ koo xëcc mu nekk xalifa bi tam, bu fekkee dañ koo jiitu woon ci julli gi, moom bu ilimaan bu àggalee la fa ilimaan tolloon, moom day àggale julleem fay ko. Maamum yi nag dañuy toog di ko nekk ba mu sëlmal ñu door a sëlmal. Moom waxtu woo waroon sëlmal bu àggee, ilimaan maamum yi toppoon ci ginnaaw nga xam seen julli dara manqué wu ci, ñoom dañuy toog nekk ko moom moomee nga xam ne mooy xalifa bi rek mu àggale julli gi, bu sëlmalee ñu door a sëlmal. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi ci topp nee na dafa am wayjur woo xam ne dafa dénkaane woon ne doomam bu jigéen bi nañ ko may doomu magam bu jigéen wala doomu magam bu jigéen wala doomi rakkam ju jigéen. Yàlla dogal nag góor gu faatu, xele bu jigéen bi lànk sëy boobu. Mu ne kon ndax ndénkaan loolu baayam dénkaane woon dañ ko war a wéyal, ak ndax sañ nañoo forcer xele bu jigéen bi ci ne faaw ñu may ko doomi rakki baayam ji wala magi baayam ji?
Waaw, sëriñ Seex de, baay bi am na sañ-sañ dénkaane ñu mayal ko doomam ginnaawam, waaye nag forcé gi ci ñu may ko kaneen ñu maye ko moom sañ-sañ baay bi rek moo ko am. Moo am sañ-sañu forcé doomam may ko ku mu gis ne baax na ci moom. Te dañ ciy sart na doom ji nekk ko mës dem kër. Waaye fekk mës naa dem kër ba ñëw, faaw du ko sañ a forcé, day waxtaan ak moom ba mu nangoog ca loolee. Bu Yàlla dogalee nag waajur wi dénkaane woon ne nañ ko mayal diw doomam ju jigéen ji, nañ ko mayal diw, kon kam dénkaane sañ na koo maye, waaye nag forcé ga du ko sañ fekk bàyyi ba néew ko woon may ko diw sàngam. Boobaa mën na ko forcé may ko diw sàngam moomee, waaye nag dañ ciy sàtt boobaa ki ñuy mayee na majeur, na maam na baaleex, ndax bu doonee gone ko tuuti te doon ab jëriñ kenn du ko sañ a mayee noonu. Ñaareel ba tam kañ koy mayee, kañ koy may na doon nit ku yiw. Ñetteel ba tam kañ koy may na joxe ak can gu ma sëkk, goo xam ne du doon marchandise, waaye can lay doon goo xam ne da koy teg ci loxol jigéen jooju. Bu sàrt yooyu dajee daal, am na ci fuqahaa yu wax ne wasi bi muy ki ñu dénkoon noonu sañ naa forcer xele bi maye ko, waaye bu ci benn manqué rek dootu ko sañ a forcer. Sëriñ Seex.
Kii mu ne jigéen joo xam ne dafa am boroom kër ba noppi nag mu ëmb te geneen góor a ko ëmbal. Mu ne su amee doom, doom jooju luy àtteem, ak ndax doom jooju mën naa donnu ci góor gi nga xam ne moo yor yaayam?
Waaw, sëriñ Seex de, loolu mooy moom la ñuy wax nafyul xaml wala nafyul walad. Lu xaw a jafe la ci sariya nag, ndax bu ab sëy xasee am rek, doom ji ci juddoote dañ koy askanale borom kër soxna soosee. Moo tax borom kër bi balaa mën a wax ne doom ji du doomam, faaw day indi firnde yu wér a wér ñu mën caa sukkandiku. Te bokk na ci firnde yooyu yi nga xam ne moom la mën a indi nag mooy li Alxuraan tudd ci mulaana, mooy bu tuumaa leen soxnaam si ne ko doom ji nga indi jógewul ci man, la leen di mën a xàjjale rek mooy ñu def mulaana. Mulaana nag xeetu àtte la boo xam ne ab àttekat da koy def seen diggante, te.
Suñ borom tudd na ko sóoratu Nuur sax, muy ay waat yu ñu war a waat yu lii sa dis yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom na ñaar day waat wax ne lii bu dee góor gi mu waat ne sama soxna si lii ma koy jëñ moo ko def, doom ji jógewul ci man, bu dee jigéen jëm weddi. Bu ñu defee loola nag man lañ leen xaadi ba muy àttekat bi da leen di tàggale te dootuñu mën a àndati bu mukk. Su ko defee doom joojee ñu doon muy indi coow li nag dootu mën a doon góor googee bu fekkee loolee am na. Waaye fekk loolu amul rek du mën a góor gi du mën a sekk jekki-jekki ni doom ji doomam. Te loolu sax balaa mën a am dañ ciy sàrt mu def li ñuy wax istibraaw. Istibraaw mooy day am diir boo xam ne toog na ko te àndut ak soxna su ab diir bu boo xam ne soxna si gis na baax ba mu jeex mu toog bañ a ànd ak moom. Bu fekkee Yàlla dogal na soxna si loolu topp ko nag mën naa def, mën na koo tuumaa ci loolu, waaye boobaat bu leen di àtte mooy ñu def mulaana rek, fekk defaguñ ko rek du sañ a dàq doom joojee. Te yonente bi alayhi salaatu wassalaam rëbboon na lu mel noonu, waxoon na ci wax ju diis, waxoon na gépp jigéen joo xam ne dugal nga ci aw askan ku ca bokkut dey na la wóor ne def nga bàkkaar bu rëy te doo tàbbi àjjana. Noonu itam la waxoon ne góor goo xam ne nii dàq na doom joo xam ne nii amu ci lu ko leer, moom it na ko wóor na suñu borom dana gàcceel ba àllaaxira ci kanam ñëpp. Kon daal mbir mu mat a tey la, mu mat a dal, ndax dañu wax ne alwaladu li firaas, ab sëy moom wax see am rek lu ca juddoo dañuy rafetal rafetantal ci njort rek moo ci gën a am solo, li ci indi ay tuuma ba ay bàkkaar di ci fekk nit ñi ak loo xam ne du neexal jënti.
Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne da doon julli ànd ak imaam. Nee na imaam bi nag dafa fàttaliku ne moom kat yoriwut am njàpp, ba mu jullee ñaar rakka mu sëlmal, jigéen ji moom mottali ak julleem.
Waaw, loolu de sëriñ Seex atteb ilimaan yoo xam ne ngànt da ko jot ci julli gi, bu fekkee ba ko ngànt daal di jot rek daal di koy yëg daal di rocceeku dem, maamam yi seen julli mën naa baax. Waaye bu ko yëgee ànd ak ñoom ci julli ga moom julleem baaxut. Maamam yi itam bu ñu xamee ne seen ilimaan ji am yàppam dafa tojoon ba noppi mu wéy ci julli gi, ñoom seen julli yàqu. Waaye nag ni mu waxee day mel ne moom ilimaan ji teel naa ka ko doon jiite, ndax ilimaan mooy kuy jiite rek, donte kenn nga jiite ilimaanam nga, day mel ne kon xëy na moom gaaw naa bàyyi. Kon soxna soosu bu fekkee àggal na julli gi na mu war a toll mu tollal ko, day mel ne ak julleem dana wér, ndax bu fekkee ka ko jiite woon ba mu yëgee lool rek la daal di bàyyi, moom moomee la ak julleem yàqu, waaye ko toppoon ci moom ak julleem yàquwut mën na ko àggale. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom doom ju góor la joo xam ne nee na dafa tere yaayam mu génn, ndax yaayam dafa wéradi wéradi xel te mën naa jaxasoog ay jàmbur yu góor yoo xam ne leneen mën na caa juddoo. Mu ne ndax kon tere gi muy tere yaayam mu génn da ci am bàkkaar wala déet?
De sëriñ sax de kooku tuyaaba sax la cay am, ndax waajuram woowu daa bokk ci defal ko njëkk ak topp ko ni ko suñ borom santaane ci Alxuraan, mu koy sàmm. Te loolu bokk na ci sàmm waajuram, ginnaaw àgg na foo xam ne xëy na dafa naax ba àndakute xelam, wala am na lu ko gaar daal ba xel mi xëy na na mu waroon a mate des naa mate noona. Kon moom moo am sañ-sañu moom doomam jooju di ko aar waajuram woowu ba gàllankoor yi bari bañ koo dal. Kon kay li ko war sax mooy loolu, bu ko sàgganee ba mu génn ba dara dal ko kay boobaa lay am bàkkaar, waaye bu ko aaree sàmm ko ba nga xam ne loolu muy ragal ci moom du ko dal, loolu suñu borom mën na ko caa bindal tuyaaba yi ko topp waajur.
Kii nee na moom ab sénégalais la bu nekk Côte d'Ivoire, am nag benn dëkkandoom boo xam ne ci beneen dëkk la jóge ñëw dénk ko alal. Nee na Yàlla dogal nag kooko faatu, te moom xamul kenn ku xam waa ji wala kenn ku bokk ak moom. Mu ne kon alal jooju nu mu koy def, loolu mu ko dénkoon?
Waaw sëriñ Seex de alal ju mel noonu day nuroog alali por, mooy alal joo xam ne xamuñu boroom. Ci li ëpp ci boroom xam-xam yi li ñuy wax mooy alal ju mel noonu da koy sarxe, da koy sarxe saa yu ñu demee boroom feeñ nag wala ña ko waroon donn ginnaaw boroom dafa génn àdduna moom ña fay donn ñoo ko des. Fekkee xam nañu koy donn mu jébbal leen ko, waaye nii mu waxee nii nga xam ne xamul mbokki kooku xamul ci kenn te mënta jaar fenn ba xam leen, kon la fa sës rek mooy alal ji mu def ko ci barab yi nga xam ne dañ fay jaamoo Yàlla, lu mel ne jumaa yi wala jàkka yi, Wala daara wala foo xam daal day doon njariñul jullit yépp. Wala bu fekkee da ko jëfandikoo ci boppam it, mu xam ne saa yu borom feeñee daal da ko, wala ay ña ko war a doon buñ feeñee danañ koy delloo. Xam naa nag ñu bàyyi xel rek ne lu mel noonu tam bu amee, bu fekkee xamoon na waa ji man réew la dëkk, xëy na bu jokkook ambassade ba wala consulat ba fa nekk, mën naa am dañ koy jox ay xibaar ci kooka. Ba tax na gëstu yëpp da ko war a yaatal fépp moom xam ne bu fa demee mën a xam ci moom waa ji dara daal mu dem fa. Bu demee ba loolu lépp nag mënta sotti, mu door a jëfandikoo li fuqaha yi wax ne alal ju mel noonu, benn mu sarxe ko wala mu jëfandikoo ko moom jëm boppam, te saa yu borom feeñee wala ña ko war a doon feeñ mu dellu mu jox leen ko.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne amul ab sëriñ lislaamam dana wér, ak ndax ab jullit wala nit koo xam ne dane moom ab murid la waaye amul ab sëriñ des na ko mën a jàppee am murid dëgg-dëgg?
Waaw, sëriñ Seex de ni mu laajee mel ne jaayante moom bu dee ci dugg ci lislaam moom tudd ñaari seere yi moo ciy dugal nit. Boo seeree ñaari seere yooyu ñu xam rek ab jullit nga. Bu dee ci turux suufi yi nag dañoo am seeni doxalin bopp yoo xam ne bokk na ci li ñuy wax al mubayaa. Te sëriñ bi mu ñëwee da ko yeesal, daa yeesal mubayaa, ndax fa mu ko yeesale mooy ca Mbàkke Kajoor ba mu njëkkee woote rek la mu leen wax mooy kopp képp koo xam ne nii sàkku xam-xam kese kese la fa indi woon, am na yenn barab yoo ko mën a amee. Koo xam ne lii ma jóg, li ma tax a jóg moo la yitteel, kon na nga ànd ak man. Am na jàpp ne loolu ab jaay woote jaayante la bu mu woowoon taalibe bi njëkk yi ko njëkk a topp, nga xam ne xam na ne ñi ànd njëkk ànd moom ñëpp ci anam googu la ñu ànd moom, ñëw jaayante ak moom, jébbal ko seen bopp, mu leen di jubbanti. Ginnaaw ba tam ci xesawu siiw boobu nga xam ne da ko seqoon ak lenn ci njabootam, muy Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ak Serigne Massamba ak Serigne Moroqay Bousso, ci wax ju siiw jooju ñuy wax, kenn ku ne mu wax la la nga seq ak moom, waaye mu wax na lay jariñ ci man mooy nga jaayante jébbalu. Loola tam moom xëyee xisa bi ñu bari xam nañ ko, ñoom it ba mu leen waxee loola ñu daal jaayante ba Cheikh Mahamadul Fadil téléphone xasida gu siiw googu biantu bu nu wéyte bu nu wëtiyee bil iraada, ba xasida ga jeex wane ne jaay naa njureel gi ma jur jënde ko taalibe. Kon daal Serigne Cheikh dama lii aslu te gëstu yi nga xam ne mbokki gëstukat yi dafa nañ ko, rawatina yi waa Rawdu Rayaahan génne woon ci màggal yi weesu, am na ci baxs boo xam ne ci foofu lañ ko jëmale woon, waaye lañ fa lëngal mooy sàrt la ci yoon wi daal, bala ci nit a bokk ñu jàpp ne taalibe la faaw day jaayante. Xam naa la ci mat a seen bàyyi xel rek mooy mu bàyyi xel ki nga xam ne mooy ab sëriñ bu ma sëriñ, te sëriñ bi wax ci barab yu bare bari, bu demee bay jaayante mu tànn ku mel noonu jaayante ak moom, te am pësteefu ba seeni àgg ci Yàlla te jaar ci kookee ci barkeb Seex moom Seexul Xadim radiyallahu ta'ala anhu.
Kii mu ne moom sangu farata kan la war ak lan moo koy waral, ak ku doon sangu farata far juum noo koy defaraate?
Waaw, sëriñ Seex de sangu farata muy xuslul janaabati am na yu koy waral yu bare bare yoo xam ne bokk na ci bu man yu génne ci góor ci ànd ak bànneex bi mu war a àndal ci yeewu wala ci nelaw, kon sangu de daal di war. Lu ñuy tudde maxiibul xasba tam bu amee mooy farju góor gi ak farum jigéen buñ jaxasoo rek, moom it sangu farata daal di war. Bu dee jigéen it bu demee ba baax yooyu muy faral di gis jeex, moo xam xaydu la muy mbërëg wala wasin, lu ci jeex sangu da koy war. Kon daal yooyu sëriñ bi jàngal nañ ko ci Al-Jawharu Nafis ak ci yeneen téere, muy ñetti mbir yoo xam ñoo koy waral, mooy aljanaabatu wa maxibul xasaba wa inqitaau damil xayd wa nifaas. Kon ñett yooyu moo waral cangaay. Bu li mu wax nag ne bu juumee ci cangaay li, xëy na anam gam juume moom la ñu xam. Am na ci njuumte yoo xam ne mën na koo defar, ndax bu fekkee daa jël ab cër boo xam ne da ko raxas raxasu ko ba sangu ba noppi doon ko fàttaliku, kon da koy daal raxas saasi rek, cër boobu rek la daal raxas. Bu fekkee nag daa dem ba saa yu ko fàttalikoo rek raxas ko, su ko fàttalikoo nag te daal di koy raxas ci saasi moom cangaayal day daal yàqu.
Moo tax bu fekkee daa jël dara ci aw yaramam daal, saa yu ko fàttalikoo rek daal dem yéenewaat raxas cër boobee rek. Ndara cër boobee mu jëloon daa bokk ci cëri njàpp yi, te Yàlla dogal na ginnaaw bi mu sangoo jàpp na fi ci diggante bi, kon njàpp loole mën naa yóbbaale cër boobee mu jëloon, kon du jar muy dem di ko raxasaat. Mu bàyyi xel rek ne bu fekkee njàpp càngaayal daa yàqoon te yëgu ko, saa yu yëgee ne càngaay la yàqu na rek, julli gum julli woon ca diggante boobu da koy fay, da koy bu sangowaatee sango bu baax ba noppi da koy fayaat, ndax du ko julli ci càngaay maanaam laab gu matut. Kon daal sëriñ Cheikh kooku loolu lañuy teewlu foofu.
Kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne appartement bi mu dëkk dafay dëkk ak jigéen ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp. Nee na nag jigéen ñooñu ne dañuy am seen alal di ko ko dénk. Mu ne ndax mën naa jaxase alali boppam ak alali jigéen ñooñu?
Kooku di sëriñ Cheikh
Boole leen denc daal, boole leen denc alalam boole ko alali jigéen ñooñu nga xam ne dañuy jaay seen bopp.
Sëriñ Cheikh de kooku lañ koy laabiire mooy mu bañ a dimbalante ak ñoom, ndax suñu Boroom subhaanahu wa ta'ala dañu digal ci Alxuraan ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Te loolu bàkkaar bu diis a diis bu rëy rëy la boo xam ne ku koy def ku nekk jërul jaxasool sakkantuma di am yoon ci moom ba di ko dencal alal ju mu am joo xam ne am ko ci anam gu lew sax. Kon sëriñ Cheikh kooku lañ koy laabiire mooy mu sori loolu te jéem leen a yedd, jéem leen a xiirtal ci lu baax, bañ bàyyi lool te bam lépp loo xam ne dañ ciy dimbale rek bu mu leen ci jàppale. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne yenn dëkk yi ci Sénégal jullit tisbaar dañ koy fixé ci 2 heures rek. Mu ne ndax koo xam ne bàyyi na ba 3 heures jot mu door a julli ak jullim dina baax?
Waaw, sëriñ Cheikh de fixé heure julli bi ci 2 heures fekkee dañ ci jublu nodd gi moom jaaduwut, ndax nodd gi moom daa am waxtu te waxtu wi léeg-léeg mu jot lu yàgg yàgg 2 heures door a jot, léegi mu jiitu ko lu bare bare, ndax day yéeg ak wàcc, mën naa dem ba wàcc ba daanaka 1h15 rek ñu noddu tisbaar. Kon bu fekkee jàkka la bu waxtoo jotee rek nañ nodd. Am naa fixé julli gi nag ci 2 heures, loolu dara newu ci, ndax waxtu tisbaar waxtu yaatu la te xam nañ ne 2 heures dana jot te waxtu du jeex. Kon nag bu fekkee dañoo nodd ci waxtu waroon nodd, waaye nag ñoom ñuy julli si ñu bëgg a dallu ba 2 heures ñu door a julli, loola donte lu bari ci fuqahaa yi lu ñu wax mooy teel a julli moom moo ëpp tuyaaba yeexe ko. Waaye bu dee ci barab yoo xam ne mbooloo dañ fay daje, ci niñ ko jàngee ci risaala ñun ñëpp wax nañ, rawatina bu dee jamonoy tàngoor, maye nañ ñu serlu ba jant bi xaw wàcc tuuti ñu door a julli tisbaar. Kon daal ci tënk moom bu tisbaar jotee nañ ko noddal rek, ndax dafa am waxtu boppam. Bu ñu demee nag ba nga xam ne dañoo bëgg a julli nag, ñoom ñooy seet minute yi ñu cay dolli, mën nañ caa dolli ay minute ba mat ba mu agsi ci 2 heures ñu door a julli, mën na ko yées tam. Waaye ku dégg nodd ga moom fam la fekk yow mën ngaa julli, jërul ngay xaar ñoo ñee naan dañuy xaar ba 2 heures ñu door a julli. Loolu seen coobare bopp rek la, waaye du nekk lu war. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne dafa bokk ak benn waay di liggéey benn société daal. Mu ne ndax kon mën na cee jël ci alal ji loo xam ne ni kam ko bokkal du ko yëg?
Sëriñ Cheikh de loolu lañ ci wax mooy du dagan, ndax alali sarika bi ñoom ñoo ko bokk, moo xam ñaar ñoo ñaar rek ñoo seq sarika bi wala mbooloo ko seq, waaye kenn ku ne danga ca am sa cër, ba kenn ku ne la nga war a féetewoo rek di ca yam mooy sa cëru bopp te bañ a laal cëru moroom. Allahuma ndare mu nekk sarika bi ñuy wax alxiraat wala mudaaraba. Mudaaraba xeetu sarika la boo xam ne nii dañ ci façon liggéeyal la woo xam ne nii dañ koy seq, ñaara koy seq wala lu ko ëpp. Bu dee lu mel noonu moom ñañ tuddee àll maal yi ñu ciy liggéey am nañ sañ-sañu jël ca alal ja lu tolloog seen la ñuy dundee ak bu ñuy tukki seen frais de voyage yooyu ñu génne ko ci. Waaye nag bu du sarika bu mel noonu moom dañoo war a bàyyi rek ba séddoo bénéfice yi, ñu door a kenn ku ne jox la sa wàll, ñu xam ne léegi sa wàll, ñu kon ñu woy jàllale seen liggéey.
Waaye amu ci kenn koo xam ne nga sañ a beru di tibb di ci jëfandiku te say moroom yëguñu ko. Boo ko defee rek da nga ko war a delloosi wala nga yëgal leen ko. Buñ la ko jéggalee nga door a mu door a baax ci yow. Bu fekkee jéggaluñu ko tam, nga delloosi ko, ngeen bokk ko.
Kii mu ne julli ajuma, koo xam ne daf koo raw, su koy fay day julli ñeenti rakka, te bu dee julli ci waxtu wi ñaar rakka rek lay julli. Mu ne lu waral loolu?
Waaw, Sëriñ Seex de, fii ki ñu raw ci àjjuma muy julli ñeenti rakka mooy koo xam ne daa fekk rakka bu mujj bi te fekkewu ci rukkoo, nga xam daa fekk ilimaan ji rukkoo ba sigg ci rakkaab ñaareel bi ba nekk ci sujjóot ba wala taaya ja, mu door koo dab. Boobaa mën naa ànd ak moom. Waaye bu ilimaan day yéene moom tisbaar, moom moomu topp ci ilimaan ji day yéene tisbaar, bu ilimaan ji sëlmalee mu jóg julli tisbaar. Da ko tudde fay waaye du fay, moom tisbaar lay julli, te tisbaar ñeenti rakka lay doon. Ndax àjjuma dis ko fayee noonu, ndax dafa am solo yu bari lu ci aju yoo xam ne nii moom dajewul ci moom moomu ba mënu koo fay. Kon li muy sañ a def mooy jóg julli tisbaar, muy ñeenti rakkaa yi mu war a doon, moom lay julli mu mat sëkk, ndax moom fayut àjjuma waaye tisbaar lay julli.
Mu ne ndax wér na ne jullig ajuma day far bakkaar yi dox ci diggante ñaari ajuma yi?
Waaw, loolu de Sëriñ Seex am na addis bu ko andi de, boo xam ne bu wér la, ndax imaam Muslim moo ko génne, wax ne salaatul jumaati tukaffiru zunuba. Loolu al jumaatu ila al jumaati, as-salawaatul xams wal jumaa ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun lima baynahunna isajtunibatil kabaa'ir. Noonu la ko addis bi andee. Daa wax ne ñett mbir ngi nii yoo xam ne nii bu ko jaam bi defee, seen diggante Yàlla mën na ko faral bàkkaar yi ci newoon. Mu boole ci jullit àjjuma, bisu jullit àjjuma, boo jullee àjjuma ba àjjuma ji dellusiwaat, boo moytoo kabaa'ir yi nag, kabaa'ir yi suñ borom dana jégal sayyi'aat yi fi ne, saxaayir yi fi jaar, waaye sàttum nga moytu kabaa'ir yi. Kabaa'ir yi nag coow lu bare ci nekk, dañ koy lim, ñi ne juróom-ñaar, ñii di ko lim ba mat 70, waaye daal bu la wëree ne bàkkaar bi kabira la moom, du dugg ci loolu, ndax addis baa ko ci génne. Kon bàkkaar yooyu la mën a kafaara, mooy bàkkaar yi nga xam ne dañ ko tudde saxaayiru sunub.
Mu ne ba tey bu dee ci yenn jàkka yi ci bisu ajuma dañuy noddu ñetti noddu, muy laaj ba xam ñetteelu noddu googu luy àtteem.
Waaw, Sëriñ Seex de, cosaanul noddu àjjuma mooy genn la daan doon. Ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, genn nodd rek lañ daan nodd, ba ci xilaaf ak Seydina Abubakar ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, genn nodd rek la woon. Bi Seydina Usmaan radiyallahu anhu nekk xalifa nag, moo sos noddug ñaareel googu. Ndax noddug njëkk gi dañ koy nodde ca barab bu ñu ndax Zawra, ngir nit ñi xam ne àjjuma ji waxtu wi teew na. Bu ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi nag, ñu nodd ak gay nodd, muy noddug ñaareel gi. Ñaari nodd yooyu daal moom ñoo sax ci sunna, ndax genn gi moom Yonent bi ko def la boppam, gi ci des sam Usmaan radiyallahu anhu moo ko sos, te Yonent bi dafa waxoon ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rashidin. Dañoo waxal nag bi islaam doxee ab diir ba alxulafaawul abbasiyuun yi ak umawiyuun am ñu fi ñëw, ñooy dolli nodd yi, ñoo dolli nodd yi ba man ñett, ba sax mën naa dem ba mat ba ëpp ñett ba man ñeent. Waaye loolu lépp fuqahaa yi nee nañ man dara nekku ci, daganal nañ ko. Àjjuma daal mën naa am lépp genn nodd, ndax xam nga sëriñ bi sax ci tasawud subaan wax nañu ko fa, jàngal nañu fa ne nodd mën naa doon nodd yu bari, genn julli gu nekk mën naa am ay nodd ba mu des timis rek moo ci moom. Bu fekkee dañ koy noddal nodd yu bari, nañ ko noddaloo benn yoon. Moom lan wa jawazu asana ama wa kasa ta'addudul muazzinina. Ta'addudul muazzinina mooy ñi nodd ñu limu doon ab limu. Lim boobu nag mën naa am dañuy àndandoo yëkkateendoo ko, kenn ku nodd sa noddu bopp, wala kii day nodd ba daaneel keneen ñëw. Waaye lu ci nekk sëriñ bi wax na ne mën naa dem sax ba mat 15 nodd. Nee na ci tisbaar ak takkusaan mas na ko noddal ba mat 15 nodd. Kon daal bis fa am ci anam gu matale daal, noddug àjjuma ñaar rek la war a lañ ci gën a xam mooy sunna. Waaye teewul nag boroom xam yépp ànd nañ ci ne yeneen nodd yi ñu ci nodd itam du tee mu dagan. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne lan mooy xàq yi nga xam ne Moo dox ci diggante dëkkandoo ak moroom?
Waaw, Sëriñ Seex de, àqi dëkkandoo ak moroomam, suñ boroom moo fonk dëkkandoo lool ba lënkale àqam sax ak àqi waajur. Ndax laaya boobu ñu jàng sooratu Nisaa, wa abdullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaan wa bisil qurba wal yataama wal masaakin wal jeeri sil qurba wal jeeri junubi, ba aaya ba jeex. Xam nga foofu dafa tudd ñoo xam ne dañ leen amee la àq, muy waajur, waaye dëkkandoo la ci teg. Dëkkandoo kon àq la am ci lislaam ju rëy rëy, moo xam dëkkandoo ba jullit la, moo xam du jullit. Waaye dëkkandoo dañuy wax ne ñett lañ. Dëkkandoo bi am jenn àq rek mooy ki nga xam nekkut ab jullit, ak dëkkandoo ba am ñaari àq ci yow, ak dëkkandoo boo xam ne am na ñetti àq ci yow, muy dëkkandoo boo xam ne day jullit ba noppi nekk sa mbokk. Kon Sëriñ Cheikh bis ama ab julli dëkkandoo am nay àq yu bari ci lislaam yoo xam ne yonent bi sax waxoon na ne am na bis Jibril ñëw di ko dénk dëkkandoo ci war gu ko war a fonk, mam jàppoon ne sax dañ ko boole ci ñu war a donn. Loolu lépp day wane rek àq ju dëkkandoo am ci moroomam dëkkandoom. Àq yi nag yu bare bari la, am nañu koy lim ba mat 10, waaye daal bokk na ci yi gën a ràññiku mooy di ko fay ab nuyoo, su la nuyoo nga delloo ko nuyoo ba, boo ko rombee nuyu ko. Bokk na ci tam bu wéradee, bu tawatee nga seeti ko. Bokk na ci tam bu la woowee invité ñi nga wujj ko. Bokk na tam bu Yàlla dogal mu dem ba jiitu la nga gunge ko. Ñu ngi koy tënk daal ci teral ko rek, ci anam goo ko mën a teral rek, daanaka mooy tënk ak dëkkandoo, ak fexe ba sa lor du jóge ci moom, sa lor fegal ko sa lor. Ñaar yu daal ñoo koy tënk: teral ko ak fegal ko sa lor ju jóge ci yow daal. Boo ko defee rek tënk nga àq dëkkandoo, te muy àq yu bare bare yoo xam ne borom xam ne dañ koy tudd ci dellukaay yi.
Kii mu ne lan mooy atteb tàmbali ak julli ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim bu dee ci ngirum imam Malik, ak ndax bu fekkee dangaa jàng fatiha ba noppi di jàngaat weneen saar, mën nga koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wala déet?
Waaw, Sëriñ Seex de, li lëng ci masab bi muy almalikiya mooy dañ ko sib ci farata, mooy dañoo sib nga wax bismillahi rahmaani rahim wala a'uuzu billah minash shaytaani rajim ci jullit farata. Ñu teg ko ci hadis boo xam ne nii ku ñu wax Maqal moo ko solo, wax ne déggoon naa ci sama baay de, sama baay dafa maa mës a dégg bis may julli ubbee ko bismillahi rahmaani rahim. Ba ma noppee mu ne ma: yow sama ndoom si de, moytul sos lu bokk ci lislaam. Man kat julli naa ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ànd ak Abubakar, julli ànd ak Omar, te dégguma kenn ci ñoom ñaar muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Loolu nag ci la fuqahaul maliki yi sukkandiku ba wax ne kon dañ ko sib ci jullik farata, moo xam fatiha ja la, moo xam waneen saar woo xam danga ko teg ci fatiha, lu ci nekk rek dañuy sib nga dugal ci bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi sax wax na ko Jawharu Nafis, wax ne wa karihu xawqalatan wa basmala fil fardi laa fi nafli misal xasbala. Xam nga foofu leeral na ko fi ne dañoo sib ku wax bismillahi rahmaani rahim ci jullik farata, bu dee jullik naafila nag manis na ko caa def.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Kii def ne lan mooy àtte maamum boo xam ne imaam bi dafa juum mu sabbal ko, waaye imaam bi nanguwute dellu ginnaaw?
Waaw, sëriñ Cheikh de, liñ sant maamoom bu ilimaanam jamujee mu ne subhaanallahi, ndax ilimaan ja xelam des mu xam ne am na ñoom te lu def julli gi mën ko defar. Imaam maamum bi nag bu sàbbaxaale ilimaanam, ñaari mbir cay am. Benn, mu wóor ko ne lii muy ilimaan ji def ndolleen la, bu baawam du ko sañ a topp. Bu ko wóoree ne ilimaan ji dolli moom du ko sañ a topp ci ndolleen loolee. Waaye nag bu dee werante ndax moom moo juum wala ilimaan jee juum, kon dañ koy sant mu fekk ilimaan ji ca la muy def. Balaa sañ a toog daal na ko wóor ne lii di ilimaan ji def moom bokk ci julli gi, boobaam day toog nekk ko rek ba mu sëlmal mu door a sëlmal. Sëriñ bi sax boo demee ci Jawharu Nafis te buntu bu mujj ba and na ca bay di xaw a bare bari yoo xam ne ma ngi ko tënkee daal ci bal sabbihan bihi wala taji bi ma yakun fi salaati zaydan ulima. Li am solo daal mooy bul andi ci julli gi loo xam ne ndolleen la, lu wóor li ndolleen la moom sañu koo def. Boo sàbbaalee ilimaan mu taa dellu ginnaaw di wéy rek te mu wóor ne li muy def bokku ci julli gi, yow toogal di ko nekk rek, bu sëlmalee nga daal di sëlmal. Waaye boo àndee moom ci ndolleen loolu yow su julli yàqu. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf. Kii mu ne ndax lan mooy àtteeb koo xam ne da doon julli, yéene julli timis, far Yàlla dogal mu julli gee, waaye dafa juum rek, teyu ko?
Waaw, sëriñ Seex de, kooku julliwut gee, timis la julli, ndax julli moom li nga yéene moom mooy julli, moom la julli googu moom. Yéene mooy ponk bi njëkk ci ponk julli yi, te la nga yéene rek moom nga am. Xëy na daa juum kay, daa julli ñeenti rakkaa te waroon julli ñetti rakkaa, ndax timis ñetti rakkaa la, gee di ñeenti rakkaa, moom mu julli ñeenti rakkaa, kon daa dolli. Te julli nag boo ci dollee lu tollul ne lañ julli ko toll rek, da nga koy sujjóotul sujjóotu baada. Kon ni muy defaree julleem rek, bu sëlmalee na sujjóot sujjóotu baada rek, ndax rakkaa boobu mu ci dolli ci julli gi war a nekk ñetti rakkaa, mu def ko ñeenti rakkaa ba mu toll ak julli gee. Waaye julliwut gee, lam yéene ci xelam rek ak xolam muy timis ja, loola mooy woy ba léegi rek. Daa jamuj rek, jamuj bi nag mooy jamuj dolleen, te sax na ci sunnaak ku dolli sa julli te tayoo ko, da ngay sujjóot ba'da salaam. Fekk ndolleen la masalan tollut ne rakkaay julli gi ci boppam, bu ñu tolloo nag julli gi day dal yàqu moom, waaye fekk matagul loola rek, boo ko sujjóotalee ba'da salaam, muy ñaar rakkaay yoo xam ne da nga koy sujjóot, boo sëlmalee ba noppi taayawaat, da ngay ñaari sujjóot taaya, sujjóot taaya, daal di sëlmalaat. Loolu mooy sujjóotu saahu, mooy kuy def ba'da salaam.
Kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne yaram dafa riisoog yaramu jigéen, waaye ne diggante bi dara jaar, am na yéer yu fi jaar daal?
Waaw, sëriñ Seex de, góor sañte jonjoog jàmbur bu jigéen, moo xam dara doxoon seen diggante, moo xam dara doxul seen diggante. Loolu daal bari na addis yoo xam ne ñëw na ci, rot na ci di ko tere. Bokk na ci addis bi imaam Muslim solo, wax ne al yadaani tasnayaani, cër bu ne dafa lim ne mën naa def mooy Yàlla googu. Bi mu agsee ci loxo, mu ne noonu lay mooy Yàlla, mooy laal lu mu laal. Moo tax mu ne fa sinaahuma albats, mooy laal. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuróo ne woon na kuy jonjoog jigéen joo xam ne du ab jàmbur ci yow, ab jàmbur la ci yow. Nuroo woon na ko koo xam ne daa jël puso di ko jam boppam. La an yut'ana ahadukum bi mixiitin min xadidin xayrun lahu min an yamassa imraatan la taxilu lahu. Noonu la ko waxee woon, te imaamu Tabaraani génn ko. Kon daal lu ma ta moytu la, loo xam ne bu ko defee te jublu ca bànneexu da ci am bàkkaar. Bu fekkee nag daruura ko waral, lu mel ne jaxasoo bi am léegi ci demukaay yi, nga xam ne da nga doo ci am benn pexe, boo ci amul yéene, nga xam ne jataay bi ko waral rek, mën ngaa mucc ci bàkkaar ba. Waaye saa yoo demee ba mën caa mucc rek, moo loo ko mën a fegal sa bopp ba doo ca dem rek, mooy gën ci yow. Bu dee ci wàllu laab nag moom, laal jigéen ci góor gu laal jigéen, moo xam ku ko maxaramam loolu du maxaramam, moom day tojum njàppam ci sàrt bu fekkee da caa yéene bànneex, wala mu am ko ca, wala mu fekk ko ca, comme ni ngeen ko jàng téere fiq yi. Góor gu laal jigéen moom loolu mooy atteem. Bu dee laal bi nga xam ne xëy na jubluwu ci njàpp mu toj ak yooyu moom, bu ci jubloo bànneex bàkkaar la ci am. Bu ko jubluwul nag, Yàlla mën na ko ci jégal, mën na bañ am benn topp. Waaye daal lu mat a moytu la, lu mat a waggar la daal, ndax lu diis la ci lislaam daal muy jaxasoo góor ak jigéen te ñu wërte jaxasoo daal, ñu jaxasoo. Loolu moom lu mat a jóg, lu mat a fexe la bam lu mu gën a wàññi ko rek, lu gën a jeex sax moo gën ci doxinu nit ñi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa bàyyi sunna ci sunnay julli te moo ko tey?
Waaw, sëriñ Seex de, loolu Maliki yi ci muy ngir mi dañ cee wuute. Am na ci ñu àgg boo xam ne bu ko tayee moom julli gi day yàqu. Ibnu Kinaana moom wax na ne koo xam ne nga bàyyi sunna te tey ko, sa julli yàqu na. Waaye li ëpp ci jumhur bi nag ci almaliki yu ni li ñu wax mooy dara yàqu, julli gi yàqut, julli gi yàquwut moom, ndax bu fekkonte ne sunna day yàq julli, bàyyi sunna day yàq julli, kon daanaka du am lu muy tàqali ko farata. Xëy na daal liñ koy mën a wax mooy def na loo xam ne lu juunu la, waru ko woon a def, waaye àggul ci yàq julli ga nag. Sunna daal waris koo bàyyi di ko tey. Boo ko bàyyee te teyoo ko nag moom, xamoon ngeen da nga koy sujjóotal xabla salaam bu matee ñetti sunna. Waaye boo ko bàyyee tay ko moom, jërul nga koy sujjóotal sax, da nga koy tuubal suñu borom rek subhaanahu wa ta'ala.
Kii mu ne moom dafa dugg ci jàkka waxtu timis te fekk booba julleegul takkusaan, Mu ne kon lu muy def?
Waaw, Serigne Cheikh de kooku bu fekkee maanaam daa yore benn takkusaan googu rek ko ci moo ko raw ci julli, ni ñu tuddee yasirul fawaid, nga xam ne julli yi ko faat bariwut, xëy na genn julli googu dong la. Kon loolu la war a def, daa war a njëkk julli takkusaan ba noppi sax, donte dañ koy raw ci julli mbooloo ko sax, na julli takkusaan ba noppi moom mu ber doo julli timis. Loolu mooy warteefam, ndax yasirul fawaid mooy bu yéesee juróomi julli rek, li nga yor ci bori julli bu yéesee juróom rek da nga leen war a julli ba noppi door a julli julli gi teew. Bu xasee ëpp juróom nag mën ngaa jiital gi teew door caa teg yooya ngay fay. Waaye nii mu waxee moom, fekkee takkusaan rek moo ko rawoon ci xeeti julli yi, te mu dugg ci jumaa ji wala ci jàkka ji fekk ñuy bëgg a taxawal timis, na beru fee julli takkusaanam ba noppi. Bu mënee dab mbooloo moom, fekkee ñu sëlmal mu julli timis julli boppam, fekkee tam xëy na julli ilimaan gën xaw naa yeex ba mën koo dab, mu dem fekk ko ànd ak moom timis ji. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne waajoo xam ne dafa màndi fase soxnaam, ndax fase moom yi dina tàbbi?
Waaw, dana tàbbati Serigne Cheikh, ndax dañ jàpp ne li ko yóbbee ñàkk xel, xelam moom mu dem moo ko teg boppam, moo ko sabablul boppam ba ñàkkum xelam ci jëfandikoo gi mu jëfandikoo ñoll moomu ba am ñàkkum xelam. Kon fuqahaul maliki li ñu wax mooy ku mel noonu passé ma dañ koy jàppe pasem dëgg-dëgg, ndax la ca nekk sax mooy ak jàjjile ci moom ak ñeneen ñu koy def, ndax dana tax bu ëllëgee kenn du fayee lu mel noonu. Fekkoon daa ñàkk xelam nag ci geneen anam moom nga xam ne lu ko Yàlla teg rek la, foofu la ñuy wax naan passé moom du tàbbi. Waaye anam gii mu ñàkk xelam nag nga xam ne moo ko yóbbee boppam moom dañ ko koy topp, ba tax na dañ koy daal di passé ma day daal tàbbi.
Kii nee na dafa yor place di jaay, am client bu ñëw jënd fa dara bàyyi fàtte ko fa. Nee na mu toog lu ëpp at gisul boroom, ndax kon sañ na ko jaayaat?
Waaw Serigne Cheikh de loolu bu fekkee xamut borom day daal dugg ci àtte por. Àtte por mooy luxuta ci lay dugg, te por moom loo for da nga koy yëgle, boo ko yëglee yëgle lu yàgg lu mat at te borom feeñut, booba da nga ko sañ jëriñ jëfandikoo wala nga sarxe ko. Te boo ko jëfandikoo nag saa yu borom feeñee nga delloo ko ko, ndax loolu dañ ci sukkandiku ci hadis boo xam ne nii ñu bari ci saxaaba yi solo nañ ko, ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne fa mu ko daaneele woon mooy fa in lam ta'rif fantafi' biha, maanaam boo ko yëgle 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 borom feeñut kon mën nga koo jariñoo. Kon kooku nga xam ne daa fekk ci barabam boobu loo xam ne moomu ko, fekkee xam na borom nag moom da koy dencale ba keroog muy feeñ, fekkee xamu ko nag lay doo dugg ci àtte por. Kon na ko jàppee por, yëgle ko diir bu toll na muy am at, denc ko di ko yëgle lu matum at, bu nit feeñee ne ko maa ko moom te wax ko màndarga yu wér ba mu xam ne moo ko moom delloo ko ko, moom at ma matee nag te gisut kenn ku ne maa ko moom, boobaa lañu wax ne sañ na ko jëfandikoo ci ñaari anam, benn mu sarxel ko ko yéene ko tuyaaba ja, wala moom ci boppam mu jëriñoo ko, te bu ko jëriñoo nag saa yu borom feeñee moom da koy fayaat.
Kii day laaj mu ne dafa gis ci ay yéreem, mu yére yi muy jiitloo benn liquide bu weex, xamul lu mu doon, muy laaj ba xam ndax loolu laab na wala déet, ak ndax bu fekkee loolu da koy faral di gaar lu bari nan lay def.
Waaw, bu fekkee li génn ci moom de daa jàpp ne xëy na man wi la, boobaa moom daa war a xool bis ba mu mujjee sol mbubb moom wala tubéy joojee di nelaw, mu jàpp ne keroog la génnoon ci moom, mu daal di sangu, te fekkee day lu yàgg wala daal diggante boobu mu koy fàttali ko ak jamono yooyu mujjee nelaw, julli gu mu fi julli ci diggante bi rek mu fayaat ko. Kon noonu lay dem. Fekkee daal gis ci ay yéreem loo xam ne jàpp na ne loolu la te xamul kañ la génn ci moom, kon day xool rek kañ la mujj sol yére yooyu di nelaw, su ko defee mu jàpp ne keroog la génnoon ci moom, daal di sangu nag. Fekkee Yàlla dogal mu julli woon ci diggante bi mu fay julli yooyee. Li mu laajaat nag muy fekkee da koy dal lu baree bari, loolu day dal ko ci àtteb salas, mooy am njokkale koo xam ne masalan sobe day génn ci moom te du ko mën a contrôler, du ko mën a téye, kooku am na àttee boppam yoo xam ne yu yaatu la yu bari, waaye la ciy tënk-tënk ba rek mooy moom bu fekkee la mu koy gis Daa bari lool ba nga xam ne bu ñu xaajoon bis bi daal lépp ci waxtu bis bi dana koy dal. Kon dañ ko koy jéggal, dañ koy jéggal. Saa yu waxtu julli jotee rek dañuy sopp ci moom mu jàpp te julli, waaye loolee génn ci moom dañ ko koy jéggal ba keroog mu koy faj. Loolu salas lañ koy wooyee. Xanaa li ñuy wax rek mooy ku amee tawat ju mel noonu dañuy sib mu doon ilimaan, waaye nag mën naa doon maamoom, mën naa beru julli julli boppam it, te loolu di génn ci moom it, donte day julli muy génn itam dañ ko jéggal. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii nee na man xam naa ne kuy tukki bu fekkee ne fa mu jëm dafa yéenee toog day matal. Mu ne waaye nag li muy nekk ci diggante bi laata muy àgg fa mu jëm, ndax foofu sañ naa wàññi wala déet? Ndax xam ne diggante bi mat na diggante bu ñu mat a bu ñu war a wàññi julli.
Waaw, sañ naa wàññi kay diggante boobu feeg muy àgg fa mu jëm rek, fu ko julli fekk ci yoon wi mën naa wàññi ba keroog muy àgg fa mu jëm. Ba àggee fa mu jëm nag te yéene faa sax ñeenti fan nag, boobaa lañ naan ko léegi at yor nga at muqiim, mooy yaa ngi tukkiwul yéen a yem, julli yi nga xam ne day doon da nga ko daan jullee nga koy jullee rek. Waaye moom mii ne ci tukki ne ci yoon wi dem te àggagut, sañ naa def loolu mu wax, mooy wàññi julli yi ñeenti rakkaa yi. Julli boo xam ne ñeenti rakkaa la woon nag mu def ko ñaari rakkaa. Julli yi nga xam ne mooy timis ak suba nag mu bàyyi leen ni meloon.
Kii day laaj mu ne yan màndarga mooy wane ne kii dafa dog ay waajuram?
Waaw, Sëriñ Seex de rafetal jëm ci ñaari waajur moom day lu lislaam santaane. Suñu borom subhaanahu wa ta'ala tudd ko ci barab yu bari ci alxuraan, soññeete jam tëkk loolet koo xam ne nii day mooy ñaari waajuram. Waaye tënk-tënk bi daal mooy ni ko sëriñ bi waxee ci Nahju Xadaayil Xaaj rek, buñ te delluwaatoon dañ daal gis topp waajur ak ñàkk ko topp mooy lan. Mooy la mu wax ne wa burra waalidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Bay du mujj woowu daanaka moo tënk maanaam mooy waajur, ñaar ñàkk topp waajur moo ko tënk, mooy rek ñàkk topp ay ndigalam. Waaye bu fekkee lu mu la tere nga bàyyi loola, kon yaa ngi koy topp. Kon bokk na ci mooy waajur daal mu digal la loo xam ne wóor na lii yàlla terewu la ko, nga bañ koo def ngir topp sa bakkan rek, wala mu diis yow diis boo xam ne mën nga ko àttan. Loolu lépp ci ñàkk topp waajur la, te lu mat a moytu la. Waajur daal dañ ko war a teral. Wassayna al insaana bi waalidayhi husnan, ni ko suñu borom waxee ci alxuraan, ñu góorgóorlu suñ kem kàttan daal.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii mu ne koo xam ne dafa yeewu ànd ak janaba, waaye ragal na ne waxtu wi yaatuwul ngir mu mën fay sangu cangaayal farata. Mu ne kon ndax sañ naa jullee noonu rek bañ a sangu ngir mën a dab waxtu julli suba yi?
Waaw Serigne Cheikh de kooku ab atem dafa war a tiim, ndax tiim loolu rek lay jariñ, bokk na ci li muy jariñ bokk mooy waxtu wi xat na lool ba boo fi nekkoon di sangu wala ngay jàpp mu jeex, kon dañ naa la jot ngëneelul waxtu moo gën loola ngay xaar naa da nga bëgg bàyyi ba jàpp. Kon kooku li ko war mooy mu daal di tiim te daal di julli suba gi balaa waxtu wee jeex. Waaye bu juyoog loola yeexee julli ngir bëgg wut ndox moom sangoo wala muy dem di sangu ji ba waxtu wa génn, du tee dana julli, waaye julli fay lay julli. Boobaa julli gi doo doon julli jooxe, waaye day fay, tey di yeexe googu mu ko yeexee fay am na ci bàkkaar.
Kii mu ne sàppe si julli fan lay tàmbalee? Ndax bu ñuy sàppee dañuy tàmbalee ci digg bi wala dañuy tàmbalee ci wetu ndijoor bi muy ñëw?
Sëriñ Seex la sàppe si julli ci fi tolloog ilimaan ji la war a tàmbalee. Ilimaan ji bu taxaw moom ci digg bi lay taxaw, foofu la war a taxaw. Su ko defee ku ñëw tam di topp ci ginnaawam, bu dee kenn moom ñaar ñuy julli képp moom xam ngeen ne ci wetam ngay taxaw, danga koy féetee ci wetu ndeyjoor. Bu dee ñaar nag, bu ma tee ñaar rek nag ñu daal féete ginnaaw. Su ko defee dañuy nekk ci tolloog ilimaan ji, foofu la ñuy taxaw, keneen ku ñëw sof fa. Bu sàpp su njëkk si àggee tam, sàpp si ñaareel si tam ñu tàmm ka njëkk a ñëw na taxaw ci digg bi. Su ko defee ñuy def noonu rek, ñuy sos ci moom ba keroog jumaa jay fees wala jàkka jay fees. Waaye doo sañee ñëw rek taxaw ca pegg ba di julli, moo xam wetu ndeyjoor wala wetu càmmooñ. Ndax yonent bi alayhi salaam waxoon na ko benn hadiis boo xam ne Abu Daawud moo ko soloo, waxoon ne wasitul imaama wasaddul xalal, na ngeen nekk ci tolloog ilimaan ji te ngeen moytu sàppe yi am ay yër-yër, maanaam am ay yarax ndal, maanaam foo xam ne nit dafay xaj, fexe leen ba sàppe yi sësaloo.
Te bokk na ci li ñu ci dimbali ci loolu nag mooy niñ koy nose, mooy ki ñëw di tàmbali sàppe su yees bu taxawee ci digg bi rek tolloog ilimaan, ñeneen ñi dañuy daal di mën a sos ci wetam, ñiy jëm ndeyjoor, ñi jëm càmmooy, ba sàppe si jeex. Waaye bu kenn taxawee fee, kenn taxaw fee rek, yaraax day am ci diggante bi, te sàppe si mën naa yeex a bañ a sosaloo. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax di def jubbanti sàppe yi niñ koy defee ci barab bu sell bi. Saa yu ñu bëgg a taxawal am mbokki jullit yu baax yu taxaw ne defar leen sàppe yi, di ko wan mbooloo mi, ñu dimbalenteeg ñoom ci loolu, te xam ne day defar julli gi rek. Ndax bokk ci fay namen tamaami salaat itmaam sufuuf, maanaam taswiyatu sufuuf, yamale sàppe yi daa bokk ci liy rafetal julli gi di ko matal. Kon lu mat a fonk, lu mat a bàyyi xel la. Boo ñëwee rek bul yàkkamti ba taxaw fu la neex, waaye seetal fa nga war a taxaw nga dem taxaw yi fa, su ko defee sàppe yëpp jub, taw xol yëpp mën a teewlu. Wallahul musta'an.
Kii mu ne koo xam ne jullit suba daf koo raw ba jant bi fenk, nan la koy fayee?
Waaw, nam ko rawee woon rek la koy fayee. Mooy julli moom gug suba ñëpp xam nañ ne ñaar rakkaa la yoo xam ne dañ leen di biral ñoom ñaar ñëpp xunóoti. Loolu tam rek lay defaat moom ndax julli moom ku mën a doon bu la rawee rek boo koy fay nam la rawee woon nga koy fayee. Bu dee julli suba moom xam nga ne moom kenn ko wàññi, moom waxtu nekk moo xam yaa ngi ci tukki wala yaa ngi teew, ñaar rakkaa lay doon. Kon kooku nga xam ne daa bàyyi ba jant fenk mu door a bëgg a julli suba, moo xam ngànt ko yóbbe, moo xam moo ko jublu woon, lu ci mën a xew rek buy fay julli googu ñaar rakkaa lay fay, te day biral ñaar rakkaa yépp, màggee ci xunóot jël mu yàllu ko.
Kii mu ne li ñuy tuddee at talaaqul baa'in mooy lan, ak lan mooy àtteeb koo xam ne dafa fase soxnaam laata idda ji jeex mu fay li ji ko?
Waaw, sëriñ sax de xaaj bu njëkk bi ci laaj bi muy passé mu facc lañ koy wax atalaaxul bàyyin. Boo delloo téere bu ñuy wax alxawaanul fiqhiyya, andi na fa ñetti xeeti passé yoo xam ne ci loolu lay dugg. Muy kuñ may soxna te jotewut ak moom dara mu bàyyi ko, kooku atalaaxul bàyyin lay tudd. Wala koo xam ne daa soxna si daa summi konte ak moom. Summi konte mooy soxna si dem na ba xam ne sëy bi daal gënatu ci moom, mu ñëw ci borom kër bi ne ko dama laa bëgg a jox nangam ngir sëy bi yam fii. Bu ko borom këram nangulee rek, bu jëlee loola sëy bi de dal di jeex, loola tam talaaxul bàyyi lay doon. Wala koo xam ne daa bàyyi soxnaam ci li ñuy wax atalaaxu salaas, mooy bàyyi na ko pasem ñett mu dog. Pasem ñett nag coow lu bare ci nekk, waaye daal bu mu ci mën a doon rek bañ xam ne pasem ñett la moom, bu xasee am rek talaaxul bàyyi de la am. Xam naa li ñuy wax foofu rek mooy bay noonu suxra ak bay noonu kubra. Bay noonu suxra mooy moom du soleeg laaj ñaareelam bi, mooy passé moo xam ne mas na ko fayli. Daa am xeeti passé yoo xam ne nit ki bu ko bàyyee soxnaam ci anam googee, feek idda ji jeexut mën naa dem fayli soxna sa. Fayli nag weesuwut dem rek wan ko ne ko na ma la yore woon laa la yore ba léegi, bu amee rek fayli na ko, moo xam ci wax la wala jëf lu mu ci mën a doon rek, du doon pas-pas bu ñu fasat wala dara. Loolu am na passé yoo xam ne bu ko fasee soxnaam day laaj ay détails yu xaw a yaatu, waaye bu fekkee noonu la passé ma demee, muy pasem payli, mën naa fayli soxnaam mu dellu si ci ak buumam. Bay noonu kubra nag mooy passé moo xam ne moom faw dañuy tàqalikoo moom, nga xam ne bu ko dee jëlaat benn ñu mayaat ko ci pas-pas bu yees. Am na nu fu muy àgg sax faw day am jigéen ji day amaat boroom kër ba kooku tàqalikoo moom ci anam gu ma tàqalikoo moom rek, ak yi sàrt yañ ci sàrt ba mu iddaw foofu ba iddaam jeex, mu door a mën a jël ci boroom këram bu njëkk bi, bu fekkee jubu na ko te sàrti nikaax yëpp ñëwaat dajawaat fa, ñu doog ko mën a mayaat. Kon daal sëriñ Cheikh ci tënk, bàyyi moom pasem mu dog daal noonu lañ koy séddalee, moo xam day dog dog ci goo xam daanaka day jeex tàkk ak goo xam ne mënees na ko defar. Lim laaj ci laaju ñaare bi nag mooy giñ mën a defar, mooy goo xam ne nii moom da koy fayli ji rek, te fekk idda ji jeexul rek am na sañ-sañ dem fayli ji ko, fekkee passé mu mel noonu nag fase woon.
Kii nee na moom daaw bi muy génnee azaka amoon nañu ko ameloon ay bor, waaye loolu boolewu ko ci alal ji. Mu ne kon ndax ren buy génne azaka da ciy boole waale bor yooyu ñu ko yoreeloon, ak ndax kon day boole ñaari bor, day boole li mu waroon a génne daaw ci bor bi ak ren jii da koy boole wala déet?
Waaw, sëriñ Seex de asakay bor day laaj ñu faram-fàcce ko tuuti, ndax ñetti xeet la.
Da ci am bor boo xam ne nii moom bu ci jotee benn benn yoon rek lu koy asakaal, mooy loo xam ne da ko lebaloon nit rek, kooko yoreel ko ko, saa yu ko fayee rek bu fekkee mat na ma at mu génneel ko asaka mel na at. Fekkee diggante bu mu ko lebalee ak bu mu ko fayee matul at nag mu asaka du ca war. Waaye fekkee la mu ko lebaloon daal mat na nisaab te kooku téye ko lu mat at doon ko fay, wala 2 at wala 3 at, bu ci jotee rek mel na benn at la koy génneel. Am ci asaka joo xam ne moom maanaam bor yoo xam ne bor yoo xam ne bori asaka yoo xam ne nii mooy luñ ko may wala lu mu donn, wala masalan jigéen joo xam ne nii dañ ko yoreeloon bor ci ak canam ba jox ko ko, kooku day mel ne alal ju yees la am ñii rek, bis bu ñu ko joxee lay tàmbalee wàññi am atam. Bu téyee alal jooju ba weer wi des ci déwén te mat nisaab, moom benn jenn as genn atum maanaam nisaab bi benn at la koy génneel. Mu des na xëy na bor yi aju commerçant yi nga xam ne lañ leen yoreeli bor, ñooñu moo laa teqantal tuuti. Bu fekkee commerçant boo xam ne day def ixtikaar la, ixtikaar mooy koo xam ne nii day téye marchandise bi ba gis njëg gi neex mu door a jaay, loolu terewuñ ko ci lislaam. Am na ñuy commerçant noonu nga xam ne ñoom dañuy jënd marchandise bu yombee denc ko xëy na ba nit ñi gën koo soxla ñu jaay ko am ci dara. Ku mel noonu buñ ko yoreelee bor, xam nga moom bala ko asaka war rek day jaay ba noppi, feek jaayeegul rek lu alal yàgg-yàgg ci loxoom, feek jaayeegu ko asaka du ko war. Parce que nag bu jaayee buñ ko fayee bor yu mel te boo xam ne ci loolu lañ ko amee loolu, saa buñ ko fayee bor boobee mooy mu génneel ko asaka, asakay mel na at. Ki nga xam daal moom mooy mudiir, nga xam ne moom lu ñëw ci loxoom rek mu jaay, commerçant yi def noonu nga xam ne ñoom dañuy jënd ko jaay rek di leblanteeg yooyu, ñooñu lañ wax ne ñoom buñ demee ba seenum at mi ñuy réglé, weer wi ñuy réglé agsi bañ bëgg a réglé ba génn seen asaka, dañuy réglé waale seeni bor. Dañuy xool bor yi li ñu yoreel yépp te ñu am yaakaar ne mënees na leen ko fay, dis na leen ko fay, benn ka leen ko yoreel am na jekk bu mën koo fay, wala ku wóor la koo xam ne wóor na leen ko fay, kon bor yooyu dañ koy réglé waale. Waaye bu dee bor boo xam ne sax ka leen ko yoreel xëy na amuñu ci mu yaakaar da leen ko fay, benn mu ñàkk lool bu mënu ko fay, wala mu doon ku xaw a njublan ku dut fay, yooyu bor duñ ko ci boole waale. Waaye bor bi nga xam ne wóor na ko ne ki ko yoreel moom saa yu ko laajee mu jox ko ko, booba da koy booleeg marchandise mi mu yor ci bitig bi ak xaalis bi nekk ci loxoom, mu daal di koy calculer lépp, bu matee nisaab mu daal di koy génne asaka. Bu boolee lépp lépp mu dara mu ci nisaab nag, booba asaka da koy daal di wàcc. Waaye bu boolee ñett yooyu yëpp, muy marchandise mi ci boppam ak xaalis boppam bi mu dencal boppam ak bor yee ñu ko yoreel te mu wóor ko dañ ko fay, mu boole ko totaale ko mu mat nisaab, boobaa nag kon war naa génne asaka. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kii mu ne koo xam ne day nekk ci jullit ñeenti rakka, ñu rawee ko ci benn rakka lu mel ni ki tisbaar, mu ne ndax bu imaam bi dee taaya moom day jàngaale taaya ji wala nu muy def?
Waaw, kooku di Serigne Cheikh tënkuwul ci jullit ñeenti rakka ak ñetti rakka, jullit gu ma doon rek buñ ko terewee rakka moom bu ilimaan ji sëlmalee day fay rakka boobee. Feeg mi ngi julli gi nag lu ilimaan def da koy ànd ak moom. Moo tax bu ilimaan toogee di taaya taaya ji mujj wala ju nekk ci digg bi ju ci mën a doon day ànd ak moom ca loola. Bu ilimaan sëlmalee nag moom mu joor julli jóg, maanaam àggal la ko rawoon ci julli gi, moo xam benn rakka la woon moo xam ñaar la woon, mu jóg fay ko, te fu mu fa waroon toog taaya mu toog taaya fa, bu àggee ci sëlmal itam mu taaya taaya sëlmal jooju. Kon daal ci tënk Serigne Cheikh, bu lu ilimaan ji def rek na ci ànd ak moom, bu ilimaan sëlmalee nag moom mu jóg àggale ak julleem.
Kii mu ne ndax wér na ne koo xam ne amul soxna bu jullee yoolam day wuuteeg yoolu ki am soxna, maanaam ki am soxna daal bu jullee xaaj ba moom la ñuy fay ki amul soxna?
Waaw Serigne Cheikh de loolu de am na wax ci benn borom xam-xam andi ku ñuy wax al imaam al Kulayni, moom sax ci ulama chiites la bokk, te daa taalif téere bu mag a mag ci fiqh tudde ko al-Kaafi ash-Shaafi. Wax na ci jox ju mel noonu de, wax ne imaamu Jaafar as-Saadiq moo waxoon li di bëgg a ñëw, moo waxoon ne rak'ataani yusallihima al-mutazawwiju afdalu min sab'ina rak'atan yusalliha a'zabu. Maanaam ñaar rakka képp yoo xam ne ki am soxna julli na ko gënee na 70 rakka yoo xam ne ku amul soxna du ko julli. Ala kulli xaalin nga xam la joo xam ne ñu bari ci borom xam-xam yi am na luñ ci wax, ndax dañoo gis ne daal bu fekkee la ko tee am soxna moom xëy na ci coobareem rek la, dawub coono rek moo ko ci yóbbu wala bëgg a noppalu moo tax nanguuta am soxna, Xëy na mën na jàpp ne ki def góorgóorlu ba am soxna, boole yor soxnaam ak di jaamu Yàlla, mën na ko ëpp tuyaaba. Waaye fekkee ngant ko te am soxna moom, loola war Yàlla warta mën a andi leen lu ko lekkee di ëppalee ci loolu. Te sax buñ delloo ci taarixul islam, dañuy fekk borom xam-xam yi ma nga mag yoo xam ne nii Yàlla dogal mosuñoo samp kër, te la ko waraloon rek mooy bëgg mën a gëstu ci xam-xam nañ ca bëgg gëstoo. Ñu jàpp na xëy na loolu ma leen gàllankoor ba seen dund gépp ñu yamale ko ci jaamu Yàlla ak gëstu xam-xam. Te ñooñu xamoon nañ li nekk ci tuyaabay takk soxna, te yaakaar naa bu ñu xamoon ne lu mel nii ne ca ne na ca, kon luñ bëgg bëgg xam-xam ak luñ bëgg bëgg gëstu, xëy na du leen ko jaral. Kon daal Sëriñ Seex, li ñuy wax foofu daal mooy ku mat a takk soxna daal te man ko, li gën mooy mu def ko. Yaa ma'shara shababi man istata'a minkum zawaaja falyatazawwaj. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ndaw ñi: ku ci dem ba mat a samp kër, na nga samp kër, ak yem ca teg yépp ci ngëneel ca nekk. Ndax dellu waxaat ni tazawwaju fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaama. Sama xeet bi maa ngi leen di sant ngeen di takki soxna, ndax bu ëllëgee bu xeet yépp teewee, damaa bëgg kenn du ma fa ëpp mbooloo. Kon yooyu yëpp ay addis la yoo xam day soññ nit ñi ci ku am kàttanu maa takk soxna nga takk ko. Waaye àggul ci nag maanaam kii amul soxna te ngànt waral ko, këlee am soxna di ko ëppalee ci tuyaabay julli lu toll noonu. Buñ ci génnee wax ji nga xam ne al-Kulayni moo ko wax te am ñu ko ca naq di naq di metti sax. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne ndax feral xale am na at yuñ koy daytale, maanaam nangami at lay xale bi am ñu war koo feral?
Waaw, sëriñ Seex de faral xale buy nàmp ñëw na ci Alxuraan moom, ndax wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma ridaa. Ab teb feral lañ fay wax. Mooy suñu borom daa wax foofu ne waajur yi ne nàmpal seen doom 2 at yu ma di sëkk. Ulamaaw tafsir nag dañ ci andi wax yu bari. Masalan Ibnul Arabi ci téereem boobu mu tudde Ahkaamul Qur'aan andi na ci wax yu baree bari, waaye ba mu indee waxee ba noppi, la mu lëngal mooy daal feral gone moom amut lu naan lii mu gën a néew, lu ci gën a néew amu ci. Man naam sa xele bi nàmp wenn weer rek ñu faral ko, waaye daal la ci gën a bari bu mu ëpp 2 at, bu mu ëpp 2 at. Buñ delloo ci téere Sëriñ Suhaybu bi tudd Xuratul Ayni nag, faram-fàcce na ko ci faram-fàcce gu am solo gu leer, ndax daa wax ne maanaam bu fekkee ndey ji ëmb bi mu ëmb xele bi mën na 7 weer képp la, kon mën na koo nàmpal ba mu am 23 weer, nga xam ne daanaka dana mat 2 at yu manqué tuuti, benn weer daanaka lay manqué. Bu fekkee nag da koo ëmb lu mat 9 weer, boobaa 21 weer la koy nàmpal, mooy dana manqué 2 at tuuti nàmpal gi, ndax suñu borom daa waxaat ci benn aaya ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahra. Ñaari aaya la ñuy boole, bu ñu leen boolee kon ñu gis ne jëmmi bi mu amee, bi mu ko ëmbee ak bi mu ko wasine ba ni mu ko nàmpale ba feral ko, ci 2 at yooyu lay toll. Loolu lañ indee détails yu mel noonu daal. Waaye kon daal sëriñ Seex, ci tënk moom feral gi, saa yu ñu demee ba gis ne rek mën naa jëfandikoo moom xele bi, sañs na ko feral. Sëriñ bi sax, sëriñ Soxna bi dafa wax ne bu ñu demee ba gis ne dëgër na mën a jëfandikoo boppam, li gën moo ñu teel ko feral. Tey soxna saa yu demee ba yëg dara ci boppam rek ne daa tolluwaat feneen, daa war a feral xale bi moom, dañ ko war daal feral saa si. Kon daal sëriñ Seex, tàqale yooyu lañu indi ci feral. Ñu wax ne mënuñu ne nangam weer nangam lu mu gën a néew na man nangam, waaye daal lu mu gën a bare ñuy wax, lu mu gën a bare daal bu mu ëpp 2 at ci faram fànc googu ñu ci indi. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne moom soxnaam dafa am doom, waaye day sikki sàkk ba xam daal ndax doom ji moo ko jur wala déet. Mu ne ko ndax mën nañoo def test ADN ngir mën a xam ba xam doom ji ci moom la bàyyi ko wala déet?
Sëriñ Seex de, sharia al islamiyya moom ADN mënuñu ci sukkandiku ci gëstu yu mel noonu, ndax sharia da ko waxoon yoon wi ñuy jaar bu yàgg lu jiitu ADN dem. ADN bi ma yàggut, bi ma am test yooyu bi mu xewee yàggut, te sharia waxoon na kuy werante doom ji yaa ko sa doom wala du sa doom, na nga fa nga war a jaar ba dàq ko. Te daanaka mooy masala bi ñu wax ci ginnaaw sax, mooy koo xam daa jàpp ne Soxnaam si doom ji mu yor du doomam. Loola li ñuy wax procédure bu gudd lay doon boo xam ne mulaana lañ koy tuddee, mulaana, te suñ boroom wax ko ci suratu Nuur, wax nañ koy defee, te ka ko mën a def mooy alxaakim, alxaadi rek moo leen mën a àtte boobaa. Alxaadi rek moo mën a taxaw tàqale la ñoom ñaar, muy soxna si ak boroom këram. Fekkee boroom kër bi daa wax ne doom ji daal du doomam, àtte boobu lañ mën a def mooy mulaana, mooy taxaw ci kanam xaadi bi, kenn ku ne waat. Bu dee góor gi mu waat ne doom ji jógewul ci man, waa ci waat yu diis a diis la koy waat. Jigéen ji tam bu fekkee day weddi mu ne maa ngi waat juróomi yoon ne lii ma jiñ defuma ko. Bu ñu defee loolu nag xaadi bi mën na leen tàqale ñoom ñaar, sëy ba daal di yem foofa. Su ko dee doom ji dootuñ ko askan ci baay boobu. Waaye feeg loolu amul rek doom ji moom ci baayam boobu dañ ko askane, ndax yonent bi dafa waxoon ne alwaladu lil firaash walil haahi al hajar. Doom moom ki takk sëy bi, ki ñu takkal sëy bi rek kooku lañ koy askane ba keroog ñuy gis firnde yu wér a wér yoo xam ne moom jógewu ci kooka, ñu doon leen taqale. Te gis ngeen firnde yi yombuta am. Kon bu ñu sukkandiku ci test yooyu rek ngir dàq doom joo xam ne nii da ngay werante sa doom loolu sa doom, boo ko bëggee def faaw nga dem tribunal bu islam ñu àtte leen ci anam googu ñu waxoon. Waaye fekk loolu amagul rek dañ koy jàppee sa doom, te bu kenn koy day doon moroom ji, bu ko bàyyi njëkkee jógee mu donn ko, mooy bu fa doom jooju njëkkee jógee mu doon doom joojee. Te ñu delluwaat ci hadis bi ñu waxoon léegi rek, ne Yonent bi saa sam tëkku woon na góor goo xam ne day dàq kenn ci njabootam te amu ci lu ko wér. Loolu bala ko nit a wax rek na dem ba am ci lu firnde yu wér wér yoo xam ne, te li gën sax mooy ginnaaw tribunal bu mel noonu yombatul léegi, mooy suturaal gi moo gën, ndax kumpa da ciy am, kumpa da ci am. Mën ngaa jàpp ne xëy na su du sa doom te yaa ko jur, ndax daal ay tàqale yu yaatoo nga ci yaatoo yaatu yoo xam ne daal jërul di gaaw a dugg daal. Te ñaaw njort ci mbokkum jullit la loo xam ne nii mën nga ko amee àq ju rëy rëy daal. Sëñ Seex ñu tey ci masala bu mel noonu di ko moytu bu baax a baax, di ko teg fi wér wér rek. Jërëjëf.
Kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy sarax koo xam ne du ab jullit?
Waaw, dagan na ci ab jullit mu dimbale keneen koo xam ne du jullit. Ci Ibnu Jusayin bi muy ci tafsirim bi mu tudd at-Tashil, bi mu agsee ci wax suñ borom bi mu ne wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, da caa wax ne ki nga xam ne ni du ab jullit dagan na nga dimbale ko, mooy sarax ko wala nga dimbale ko daal, loolu dara nekku ci. Mu teg ko ci ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan nañ ko andil prison boo xam maanaam kuñ jàpp ci guerre koo xam ne nii dub jullit ab mushrik, buñ ko masaan andil da koy jox kenn ci saxaaba yi ne ko ahsin ilayhi, maanaam taxawu ko, taxawu ko, te taxawu sarax ci xeet taxaw nit rek la bokk. Mu sukkandiku ci kon ba gis ne ku dul ab jullitam bu aajowoo taxawaay daal mais na ko taxaw ci sartum nag ñu xam ne du yéefar boo xam ne day lor jullit yi. Waaye bu la wëree ne lii nga koy bëgg a dimbalee mën na cee jaar ba amee ci doole wëlbu di ko dal ci kaw jullit yi, boobaa moom doo ko sañ. Waaye bu dee yéefar bu néew doole rek nga dimbale ko te ndimbal la xëy na ci boppam la koy jëmale wala ci mbokki boppam, boobaa dara nekku ci. Te yonent bi waxoon na sax ne fii kulli kabidin ratbatin ajra, maanaam res wu tooy wu nekk rek boo ko dimbalee am nga ci tuyaaba. Nga xam ne xayawaanaat yi muy ndundal yi animal yi sax, maanaam boo ci koo ci fekk mu sonn nga dimbale ko, Yàlla bind la ci tuyaaba. Kon nag rawatina doomu aadama ne sa moroom bu nekk ci jafe-jafe nga dimbale ko daal, fuqahaa yi ak borom xam-xam yu bari lëngal nañ ne dagan na.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Kii mu ne ndax dagan na ci ñaar ñiy sëy ñuy jëfandikoo daal loo xam ne day tax nga mën a xam sa moroom fu mu nekk, buñ ko dee woo téléphone nga koy mën a diglu, buñ ko yónnee message wala vocal nga mën koo lire?
Sëriñ Cheikh de loolu du dagan, ndax xeeti tajassus la, muy yëddu, te suñ borom nañu ko tere ci Alxuraan, wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da, ay yooyu nekk ci sootul xujuraat, lu mel noonu la ciy tere, mooy yëddu sa moroomum jullit, te sa soxna soosu wala sa borom kër bi sa moroomum jullit la yow. Kon nag loolu ngay def ku yëddu, xeetu yëddu rek la, xeetu yëddu la, mooy mu teg téléphone am wala sax nga di ko xool te amu ci ndigal, yooyu yëpp xeetu yëddu la, te day indi ñaaw njort seen diggante. Kon daal ñaar yi way dencante li gën mooy kenn ku ne am confiance sa moroom.
Kenn ku ne wóolu sa moroom. Bu ñu demee ba àgg ci dayo di yëddoonte nag, daanaka boobaa day mel ne tàqalikoo day gën ci ñoom sax. Te sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu sax tere woon nañu yëddu ci Jawharu Nafis. Boo ci delloo ma ngay wax naan wala may gis baxsun an li si tatam fii sawbihi aw fii dukkaanihi naam aw fii yadayhi aw bi daarihi maa bal kullu saa kaana xaraaman munia. Sëriñ bi wax foofu ne gëstu mbirum jàmbur bu mu denc, moo xam ne ko denc ci poosam wala ci bitigam wala ci mu denc ko ngëpp ko ci loxoom wala mu làq ko ci biir këram, yooyu yëpp da nga ko war a bàyyi rek, suturaal ko. Julli daal dañu ko war a suturaal, waaye di ko gëstu ay mbiram, loolu sëriñ bi def na ko tere foofu. Te lii mu wax ni ci loolu la bokk, mooy di xool ay téléphone am, ñoom woo ak ñoom dul woo, ak ñoom waxal ak ñoom dul waxal. Loolu lépp ci xeetu gëstu la, te mën naa am andi dem ba andi soo u zann, te boobaa day andi seen diggante ñagas, te mën naa dem ba andi ak tàqali ko seen diggante. Te muy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne abxadul xalaali ilallah at-talaaq. Talaaq muy passé li suñ borom daganal lépp, moom la ci gën a bañ ko ko def. Kon nag ñaari way dencante daal ak ñaari jullit, jullit ak moroom ji mi mën a doon rek, li gën mooy kenn ko rafet njort sa moroom ba keroog ngay gis nag firnde yu wér wér ne li ngay ragal ci moom ma ngi ci moom, nga door jël ci ay matukaay. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor goo xam ne sikkim mi dafa bejaaw mu dem tent ko ci fuddan, wala ndax dagan na it li ñuy tuddee ñuulal kawar?
Waaw, sëriñ Cheikh de tent ko mooy suub ko ci xinnaaw, muy maanaam xinnaa, loolu moom dagan na, mooy li ñu def ci loxo yi, nu mu tudd?
Fuddan, waaw.
Waaw, fuddanu, fuddan ko ba mu weex, ba mu xong maam, bu dee karaw gi daa weex sañ na ko, ndax li mu ko sañee mooy dañ ko fekk ci saxaaba yi ñu ko daan def. Wax nañ ne Seydina Abubakar ak Omar ñoom ñëpp daan nañ suub seeni kawar muy xonq. Te sax am na ci addis bu ñëw bu ne Abu Xuqaafa muy bàyyi Abu bàyyi Seydina Abubakar, bi ñu ko indee ci Yonent bi saa fekk mu doon mag lool, kawar gi weex tàll, Yonent bi dafa waxoon ne xayyiru haza wa jannibuhu sawaat. Imaam Muslim moo ko génne, mu ne na ngeen soppi kawaram gi ni mel ci weexaay bi te ngeen moytandi mu ku lu ñuul. Ñu dégg ci ne kon kawar gi noo ko mën a soppee rek te soppewu ko ci lu ñuul, loolu moom fuqaha yi def ñëpp d'accord ànd nañ ci ne lu dagan la, dara newu ci. Xam ne fa ñuy werantee te ñu bari ne gënut mooy tente ko ci lu ñuul, tente ko lu ñuul, rawatina sax boo jubloo bëgg a nax ñi nga nekkal, loolu moom day daal doon lu araam. Waaye boo ko defee sax te jubluwoo ci nax ña nga dëkkal ak yooyu, am na ci yenn fuqaha yi yenn lañ wax loo xam ne daganal na ko, waaye lu ëpp jumhur bi daal lañ wax mooy boo xasee ba di ko tent, na nga ko tente fuddan wala loo xam doon day amee melo woo xam doon melo wu ñuul.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor mu fase soxnaam ndax nee na soxna si daal col yi muy col dafa xaw a zahiri bu ëpp?
Waaw, sëriñ Cheikh de, bu fekkee soxna si daa dëgër bopp, jéem na ko teg ci siraatal mustaqim ba tàyyi, ndax loolu anam genn anam la ci anam yi juyoog yoon rek, mooy ñàkk sol yam war a soloo. Waaye mboolem mooy Yàlla gu muy def rek te nëbbu ko te mënta fexe ba mu bàyyi ko, boobaa nag boobaa am na sañ-sañum nag tàqale ko moom ci ngir sababu loolee, ndax wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan di dal desiwaat. Bu ko bàyyee muy def lu ko neex rek, mu ànd ak moom ci sëy boobu, loolu day mel ne kon ma ngi koy dimbale ci mooy Yàlla googu muy def, te boobaa mën na ci am bàkkaar ne moom. Kon daal waaye nag balaa àgg foofa na jëfandikoo jumtukaay yu mën a jëfandikoo ba delloo ginnaaw, ndax nit ak soxnaam moom moo ko war a jubbanti. Kullukum ra'in, ñu ci addis bi, kenn ku ne ab sàmm nga, te sa njaboot yaa leen war a sàmm. Kon loolu leen mën a jubbanti bañ delluwaat ci siraatal mustaqim, teg ci yoon rek, bu ci tàyyi bu ci yokkat ne ca rek. Boo demee nag ba amoo mel ni pexe nag, ba mu wóor na li rek moo sës muy tàqali ko, boobaa na nga door a jëfandikoo àq jooju nga xam ne sariya moo la ko may, nga tàqali ko moom. Bu fekkee loola ngay koy tere wóor na mënu koo bàyyi te suñu borom bëgg ko, kon loolu yoon dala la ko may.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne lan mooy atteb jullit boo xam ne dafay liggéeyee fobeere ci barab boo xam ne dañ fay jaay yu xaraam, lu mel ne day dajale mbalit yi nga xam ne ay butéelu sàngara la yooyu yuñ naan ba mu jeex mu koy dajale ak yu mel noonu. Muy laaj atteb liggéey ci barab boobu ci koo xam ne ab jullit la.
Waaw, Serigne Cheikh te liggéey ci barab yu mel noonu moom, donte loolu mu wax lay liggéeyee muy luy nettoyer rek lay def ak beneen liggéey bu mu fa mën a liggéey rek, dañ ko koy tere. Maanaam ndax liggéey bu mu fay liggéey rek day mel ni kuy dimbale ñay jaay loola ak ña ca yaxantoo ko yëngutu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadiis bu gudd ne ñoll ku ca yëngu rek rëbb woon na ci lu mat 10 nit, bokkoon na ci kay dimbale ko koy liggéeyee. Kon nag kuy liggéey ci usine bu mel noonu wala place bu mel noonu wala fañ koy jëfandikoo mu dem di fa liggéey, na ko wóor na liggéey boobu moom saa yu mën a am bu ko gën rek na ko daal di bàyyi ca saasa. Ndax day mel ne moom mi ngi jàppale ñooñe ci mooy Yàlla gi ñu mooy Yàlla foofa, ndax setal ga muy setal barab ba bañ mën faa dellusiwaat def fa lañ bëgg a def, loolu ndimbal lay doon ci ñoom. Te xëy na bu ko defuloon kenn defu ko bu barab ba taq, xëy na dañ mujj bàyyi ko. Waaye bu ñu leen ca dimbali dañ ko setalal, saa yu ñëwee fekk mel nañ bëgg, day tax loolee ñu nekk xëy na duñ ci gaaw a dellu ginnaaw. Ba tax na daal Serigne Cheikh ku mel noonu liñ koy laabiire mooy bu nekkee ci liggéey bu mel noonu daal mu teel koo bàyyi ci nu mu gën a gaawe, te bakkee dem darooraa ko ci dugaloon rek, ak daruura tuqaddaru bi xadariha, maanaam feeg daruura ji bu jeexee rek na ko bàyyi te wuti beneen liggéey. Te bu amee pëstéef rek Yàlla mën na ko may liggéey bu sell boo xam ne mooy gën boobee. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii nee na moom dafa doon diw diw yi ñuy diw ci yaram, mu am nag ay désir yu des ci loxoom, mu ne ndax bu ca jàppee njàpp ma dina baax?
Waaw, Serigne Cheikh de borom xam-xam mag bu ñuy wax Ibnu Usaymin mas nañ koo laaj laaj bu mel noonu. Dafa waxoon ne bu fekkee xeet diw yi ñuy waaje la, bu dee diw bu tal koo xam ne nii day mel ne aw xollit bu nekk sa kaw yaram, nee na faw da nga koy dindi ba mu set wicc nga door a sangu, booy sangu wala booy jàpp nga door a jàpp. Waaye boo jàppee ci kaw diw googee ba nga xam ne te ndox mi du mën a àgg ci sa der, boobaa njàppam wala cangaay la day daal di manqué. Fekkee diw gooy taw yi la nga xam ne du dox sa diggante, du dox diggante ndox ma ak der bi, boobaa moom nee na mën nañ ko du wàññi dara. Waaye daal bu dee yaa ngi ragal ne lii nga diwoo mën naa dox sa diggante ndox mi laal sa der, boobaa dara war ci yow nga dem dindi ko ba mu set wicc nga door a jàpp, wala booy sangu nga sangu.
Kii neen dafa ñëw ci jàkka ji fekk ne imaam bi sëlmal, am koo xam ne day fay, mu ne ndax kon mën naa roy ci moom, mën naa ñëw rek ànd ak kooku di fay?
Déedéet Serigne Cheikh, kooku de kuy roy kenn du koo xam ne dañ laa raw ci julli nga jóg jóg mottali, kenn du roy ci yow, moom doo mën a nekk ilimaan ci julli googee. Ndare mu nekk julli goo xam ne yow taaya ji dong nga fekk, nga xam ne julli ga lépp raw na la, dangaa ñëw fekk ilimaan ji taaya, nga ànd ak moom taaya ji jóg, bu sëlmalee nga jóg di mottali, moom fuqahaa yi wax nañ ne mën ngaa jiite kaneen ku mel na yow. Waaye nag bu fekkee am nga julli ga benn rakkaa rek, yow moom da ngay àggale sa julli, waaye kenn mënatu roy ci yow. Ku roy ci yow sax kookee roy ci yow moom ak jullim day daal yàqu. Yow nag jotoo sa julli dara, yow mi nga xam dañ laa raw ngay àggale sa julli jotoo moom dara, waaye kee roy ci yow moom julleem day daal di yàqu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mu ne ndax dagan na ci nit mu am jumaa joo xam ne moo ko gën a jege, waaye imaam ba la muy wax da ko dul xam, mu jéggi ko dem ci jumaa joo xam ne moo gën a sori, xëy na kooku la muy wax dina ko xam, dana ca mën a jariñ?
Waaw, loolu de sëriñ sax gisuñ ci benn ci aay, ndax bàyyi jumaa ji dem ci jee moom sabab yoon mën na ko waral, mën naa am asbaab yu bari bari boobu mu tudd mën na cee bokk, mën naa tam doon benn sabab. Loolu lépp lu tee moom xanaa daal liñ ci bàyyi loo xare mooy bu demee ba nar a indi ak noonu ci diggante jullit yi moom boobaa moytu ko day gën moom. Bu la wóoree ne maanaam ba fa bàyyee fii dem fee mën nañ koo gisee ne xëy na da ngaa weddi ñi ne fii wala mu indi ak noonu seen diggante, boobaa moom innamal mu'minuuna ixwatun ji fa aslihu bayna axawaykum day daal di gën fexe ba luy boole jullit daal di gën loolee ngay dabu ji fële, day mel ne fexe ba ànd ak sa mbokki jullit yi nga sësal day daal di gën loolee ngay bëgg a def nag. Waaye fekkee loolu lépp mënu ca am, amu ca nag moom ragaluñ ko ca, kon nag bàyyi ji sës ci yow dem def ci jeneen jumaa wala jeneen jàkka, gisuñu leen lu ci aay.
Kii mu ne imaam bu doon xutba gis benn waay bi wax, mu ne ndax mën naa dagg xutbaam noppiloo kooku wax?
Waaw, sañ na ko kay, ndax gisoon nañ ci addis yonent bi sallallahu def na ko ay yoon yoo xam ne day di xutba ba si yàgg am nit ku def loo xam ne daa juyoog la mu war a def, da koy tere. Ndax xutba nag xëy na li ci ëpp solo mooy jubbanti ni ñuy waxal, ñi ngay waxal nga jox leen ay labiire ak di leen jubbanti rek ak ñaan, daanaka xutba loolu rek lay jariñ nag moom. Kon nag loolu nga def daanaka mën naa dugg ci xutba ba sax, ndax ginnaaw daa juum nga jubbanti ko rek te yow looloo tax a jóg, kon loolu dara newu ci.
Xanaa kay bu doon julli la ñuy wax, wax ci biiru julli, waaye wax ci biiru xutba moom gisuñu kenn ku ne mën naa yàq xutba ba.
Waaw koy, jërëjëf sëriñ Cheikh Bousso Hassan mi nga xam ne moo doon tontu laaj yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira bi, ci taxawaay bi mu taxaw ak laaj yi ni mu ko tontoo ci anam gu leer goo xam ne ku doon diglu dana ci mën a jariñ bu baax. Kon ñu ngi koy cant, cant goo xam ne cant gu amut àpp la. Di ko ñaanal sunu borom mu dëgëral ko te kattanal ko te barkeel ay yëngatoom te yàggal ko ci sunu kanam. Kon dañ koy bàyyi mu tàggoo rek, su ko defee ñu door a yëkkati jataay bi. Tàggatoo rek.
Waaw, sëriñ Cheikh, ñu ngi dellu santaat suñu borom subhanahu wa ta'ala rek, di ñaan mboolem kàddu yi ñu fi yëkkati rek, lu ci am njariñ Yàlla dafa ñu tawfeex mën ko jariñoo, lépp lu ci nekk ay rëcc itam suñu borom jéggal ñu ko. Ñu delluwaat di ñaanal kilifa yi rek te Cheikh Mamadou Mountakha jiitu ci, Yàlla sàmmal ñu leen, bàyyi leen seen kanam bañ gunge njaboot gi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala weer wi ñu dugg Yàlla àggale ñu ko jàmm, jaamu Yàlla ñu ciy def ci ay jullee ki woor ak ay dimbalante gi ci aju lépp, jàngal Alxuraan ak xasiida, lépp Yàlla nangu ko te fulal ñu tuyaaba ji te may ñu fekk waat ko te at. Dellu santaat bu baax nag daayira bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi muy Muxaddamatul Xidma, di rafet lu baax baax seen liggéey, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dolli kattan, di woo mbokki jullit yëpp itam ñu jàppaleen teeg ñoom ci liggéey bu sell bi ñu nekk, nga xam ne wala ko dib taalibe rek bëgg nga cee bokk. Kon nag buntu bi wala boo xam ne ni ubbeeku na, ñu ngi ciy woo ñëpp rek di ñaan dimbalante ñoom, di wax ne wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Cheikh, kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi ci biir jumaa ji ak ci bitti, di leen ñaanal sunu borom mu defal ñu dégg aku topp ba ñu jariñoo ci xam-xam yi nga xam ne mooy sottiku fii ci barabu sell bi. Ginnaaw loolu, suba incha allahu ñu ngi war a waxtaanee ci muy julli yi nga xam ne ay naafila yu ñu sunnaal la. Loolu Serigne Mor xam sa diine moo koy war a waxtaanee bu subaa ci ginnaaw takkusaan. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.